Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg dellusi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfiq tawat jeex na.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñi ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy jullik tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence, danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ciy woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sambalaay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Makumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko dara jaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wëllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaawut Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa.
Ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, sunu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم دائما.
Ma xaw ngir bëgg a way Barahama bañ xam ne moo donn Rasulullahi. Ahmadu Jaw farlu te dellu xaatir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lat FM ci seen émission bi jox pencum lislaam ñëwaat na ak yéen tey. Ñu war a waxtaanee nag spécial Taïba Niassène. Xam ngeen ne suba la gàmm gi, waaye nag 11 heures lu ko tere siiw 14 minutes lay doon, incha Allah rabbi. Kon ñu ngi am ci sunu plateau imam Birame Ndiaye, nekk mu xaddam fële ci Mawlana Cheikh Islam, waaye dëkk fële ci Kër Soose. Moom la ñu am tey, mooy sunu gan incha Allah. Bu ñu demee ba ca kanam itam, da ngeen mën a jokkoo ak ñun ci 33 910 15 80. Waaye di jaajëfal El Hadj Diak ci journal bi. Bañ ca noppee itam, service commercial jàll na fi. Di ñaan commerciaux yi gën a yokk. Di wax it képp ku am loo bëgg a siiwal, moo xam programme la ci religion wala programme la ci leneen nga bëgg ci direct, mbaa lépp loo ci bëgg rek, mën nga jël numéro service commercial bi. Da ngay def 33 912 46 32, 33 912 46 32. Moo xam communiqué la wala yëgle wala sax tàgge, loo ci soxla rek, incha Allah, boo jokkee service commercial bu Lat FM da nga ci am satisfaction, incha Allah rabbi. Direct ñoo ci man, waaye tamit lépp loo xamante ni bii rek si loolu la yitteel na la ci wàllu communication, soo ko dénkee Lat FM, incha Allah rabbi, sa xol dina ci sedd. Di jaajëfal Alaaji Moodu daa mi nekk mu ci technique bi, di ñaan suñu borom mu defal ko tawfeex moom tam bi jaahi rasul alayhi salaam. Kon nañu jox kàddu gi rek imam Biram Puy. Imam, asalaam, imam Biram Ndiaye, maa ngi jégalu bu baax a baax, sama xel moo rek imam Biram.
Cheikh Biram.
Ok, ñu ngi ziar bu baax a baax, Ndiaye.
Jëlee ziar ba, alhamdulilah, Cheikh Malick.
Alhamdulilah, ñu bàyyi nga ne mbokk ci la mbokk auditeurs yi wax.
Alhamdulilah, ñu ngi ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm ñaari xalifaam yi nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, di nuyu waa kër gi yëpp ci seen njiital Cheikh Malick, ndax yaay suñu njaatige fii tey ci place bi ak ci saa si ñuy waxee, di def tawasul ci suñ sëriñ Cheikh Baye Cissokho, di jokku, di yeesa suñ jokk ci moom, di yeesa suñ tëbbu itam ci moom, di kontaan tamit ci invitation bi, di ci am mbégte. Tey mun naa wax ne rajo bi ñu njëkk a invité si suñ dund gi, rajo bii la.
Macha Allah.
Ñu ci sant Yàlla bu baax, di ci am mbégte bu baax, di ci ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci tawféex, Yàlla ubbi ñu ci, Yàlla may ñu loo xam ne buñ ko waxee rek nit ñi dinañ ko dégg, te buñ ko déggee tamit dinañ jëriñ. Ñu ngi nuyu lislaam, di nuyu aljana wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah.
Xam naa pencum lislaam nag, képp ku ñu dalal dañuy bëgg xam moom mooy kan ci jaar-jaaram.
Dëgg la.
Tey biñ la waxoon kan mooy imam Birame Ndiaye, loolu ñu mën a indi ci ay leeral.
Tegi ñu ngi santal Yàlla beneen yoon ci loolu, Cheikh Malick. Wax sa bopp moom dafa xaw a jafe, waaye nag di tere danañ ci am yuñ ci leeral tuuti rek pour nit ñi xam ne ci ñu ngi déglu ñu xam kan mooy Cheikh Birame wala boo kan mooy Birame Ndiaye. Lu gën a gàtt, ñu nekk ay jaam Yàlla yoo xam ne ñu ngi dëkk fii ci Kër Socé, nga xam ne mu ngi fii ci Xarfu, juddoo fa, màggee fa, daanaka yaroo fa itam, defee suñuy ay njàng fi nga xamante ni mooy di Kaolack jàpp Kutaal. Suñu waajur bu góor tamit mu ngi dëkk Kër Socé ak suñu waajur bu jigéen yëpp ñu ngi dëkk foofu ci Kër Socé. At bi ñuy wax 2009 ci lañ dugg ci pays Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, jaaree ko ci loxo Cheikh Baye Elimane Diouf, nga xam ne Yàlla moom na ko, Di ko ñaanal Yàlla jéggal ko, Yàlla yokk ay leeram. Moom moo ñu dugal ci tarixa tijaan ci loxoom. Moom moo ñu jox li nga xam ne mooy askaaru tarbiya. Moom moo ñu daggal tamit lijaasa litlaax jox ñu ko. Ba Yàlla def lu mu def tey, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla dimbale ko, Yàlla yokk ay leeram boog, te rafetal ginnaawam, aar ay njabootam bi jaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, lépp loo xam ne xam nañ ko, ñu ngi ko amee ci keppaaru Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ndax nekkoon nañ ay jaam yoo xam ne amaana ñu ngi doon jàng, waaye jàng mi gën naa leere ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, nga xam ne moom moo ñu leer la lu bëree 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 bëri bëri. Wax sa bopp daal xaw naa jafe. Ñu nekk ci pays bi tamit di góorgóorlu ci tudd Yàlla, di góorgóorlu tamit ci waxtaan ak jaam Yàlla yi, pour gën a yokk l'islam, gën a yokk tarixa tijaan, pour gën a yokk li nga xamante mooy faydatu Ibrahima radiyallahu anhu, waaw, di jëflante ak mbindeef yi si jëflante yi nga xamante ni moom la Yàlla gërëm. Waaw, loolu daal mën nañ ko see wax. Wax sa bopp daal dafa xaw a jafe, Cheikh Malick. Ñu ngi jégalu bu baax, waaye xam naa si kanam tuuti dinañ gën a leeral, incha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon ñoo ko dégg noo. Kon li ñuy wax rek moom la ñuy waxaat, mooy kon wax leen ne sunu gan riche na, gis ngeen jaar-jaaram, parcours am. Am na solo. Dégg naa sax moom ak El Hadj Diack ñoo bokkoon classe, waaye El Hadj doon daw rek.
Ndeysaan.
Fu laax am rek El Hadj moom topp laax yi ba kii jàng mi, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, léegi nag ñu dëgmal bis bu am solo muy suba. Ñu bëggoon a xam nag jàmbaar jooju gane àdduna ci dëkk bu tedd ba bi Taïba Niassène. Tey bu ñu la waxoon kan mooy Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye, loo ñu ci mën a andi?
Alhamdulilah, Cheikh Malick, yaa ngi ñuy laaj ci koo xam ne nekk na jëmm joo xam ne waxtaan ci moom am na tàmbale, waaye daanaka amul fu muy foo xam ne fa lañ mën a taxaw, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Saalum fii, ñun ñoo gën a néew liñ xam ci moom. Waaye soo laajee ñi nga xamante ñoo génn, ñoom ñoo la gën a xam, wala boog ñi nga xam ne dëkkuñ ci Sénégal, ci sous-région bi, ñoom ñoo ñu gën a xam góor gi. Waaye balaa ñuy wax ci ay mbiram, comme dang ñu laaj ne kan moo nekk góor gi, nekk na góor goo xam ne góor gu màgg la, nekk na góor goo xam ne góor goo xam ne ku bëgg lislaam, mu nekk góor goo xam ne ku bëgg tarixa tijaan la woon, mu nekk góor goo xam ne tamit ku bëggoon magu lislaam yi la, ku bëggoon kilifa diine la, ku amoon alaaxa ak ñoom la, ci mboolem kër diine bu nekk Sénégal rek. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu day dem ci yow, ànd ak ngay dem ci ñoom, waaye moom daa yaakaar naa ay demam sax moo gën a bëri, ndax dañ dafay faral di wax naa diine nation, diine laayante biir la, waaye laay biir boobu noonu moom mu du ko doon dundal ci anam bu nekk. Waaw, dégg ko, da daan seeti sëñ Fallou, da daan seeti sëñ Babacar Sy, da daan seeti ku nekk, da daan seeti Insa Laay, koo xam ne rek Yàlla teg na ko ci yoon wi rek, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu doon jëflante ak yow. Waaye mu nekk góor goo xam ne itam waajuram bu góor nga xamante ni moom lañ mën a wax ne mooy waajuram, mooy Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu, mooy Alaaji Abdoulaye Niass, nga xam ne moo ñu ko meññi. Nga xam ne ma Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu da daan ñaan Yàlla, Yàlla may ko mu jur ki nga xamante ni mooy Mawlana Cheikh Ibrahima. Waaye loolu danañ ci egg tuuti ci kanam, ndax dem na Faas, tukkeem boobu nga xam ne métti woon na lool ci sedd bi, mooy sedd bi ngay jàmbar, xam naa ne boobu moo gënoon tar. Dégg nga ko, ma Alaaji Abdoulaye génn fii, jógee ko fii ci Léona, dem siyaare ji Faas Cheikh Tidiane, di ñaan Yàlla. Ba mu demee ba ci zaawiya bi, mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko mu jur saahibul fayda, muy jur borom jamono. Ba muy ñaan loolu rek, naari naan ko: "Yow, li nga ñaan yi mënta ne, li nga ñaan yi mënta ne." Waaye ma Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu, mag ñi wax nañ ne bi muy ñaan loolu rek, mu ngi gis Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di ko feeñu ci ay jeneer, ci fi mu toog, di ko feeñu, di ko feeñu. Mu ne ci la am yaakaar ne dina am ñaanam dina sotti. Bi mu ñibbisee rek ci ay fan yu néew, Yàlla may ko, dégg nga ko, mu xam ne ñaanam nangu na, ak soxnaam si nga xamante ne mooy maa su jànqa, nga xam ne moom mooy waajur bu jigéen di wàcc waaye di jaaruwaay Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Moom Yàlla may ko Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, dégg nga ko, mu juddoo fii nga xam ne moom la ñuy dëdmal, mooy comme ni nga ko waxee, di Taïba Niassène.
Nga xam ne dëkk la boo xamante ni dëkk bu am fatu la, dëkk bu ubbeeku la, dëkk boo xam ne dëkk bu am barke la. Dégg nga ko ci weeru rajab, ci 15 ci weeru rajab, ci bés bi, bés yowmal xamis, ci tàkkusaan la Ibrahima Niass moomu gane si àdduna. Dégg nga ko, war a ñeexal képp koo xamante ni yow doomu aadama nga rek, yow Cheikh Ibrahima Niass jëflante na ak yow ci gane gi mu gane àdduna, waaye nekk njëriñ boo xamante ni maanaam mënuñoo wax fu muy mën nañoo wax fu muy commencé, waaye mënuñoo wax fi nga xam ne foofu la yem. Alaaji Malick, ñu ndaggum foofu kii bi ci Baye Niass, ci Cheikh Ibrahima, nga xam ne wax ci moom daal étape par étape la. Kon juddoo ma ngi noonu ak nu mu ñëwee ci gane si àdduna. Waaw, kon nag loolu lañ mën a waxagum ci Cheikh Ibrahima, ndax nekk na jëmm joo xam ne comme ni ma ko waxee rek, wax ci moom dafa xaw a jafe lool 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 lool. Waaye ay waajuram daal ci zahir mën nañoo wax ne Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu mooy waajuram bu góor, ama su jànq mooy waajuram bu jigéen. Mu ngi juddoo fii ci Taïba ci 15 ci weeru rajab, ci waxtu tàkkusaan. Kon nag Malick, ñu taxagum foofu.
Macha Allah, tontu bi am na solo. Mu ngi gane àdduna ci weer 15 ci weeru rajab. Ku xam rajab it xam ci lislaam, xam ne rajab weeru suñu borom ber la, waaye weeru suñu borom cëral la.
Tegi tegi. Tegi.
Ah, macha Allah, moo tax sax suñu boo xoolee sax defe naa ne moom ak Cheikh Mamadou Fadal wóllëreem Ñoo bokk weer wu ñu judd.
Tegi. Tegi tegi.
Ah, mu doon lu am solo.
Tegi.
Tey ba tey ci Mawlana Cheikh Islam, est-ce que ku ñu war a ku ñu mën a xam la ba jeexal ko? Ndax dama gis barki démb lu daw yaram TikTok, muy Cheikh Ahmed Cissé bu ñëpp xam. Bañ ko laajee boo loo bëggoon Yàlla indiwaatal la ko ci àddina nga mën ko wax, mu ne Baye Niass.
Dëgg la.
Mu ne ko bu boobaa loo koy laaj? Mu ne ko xanaa yow wax ñu ki nga doon. Loolu nag keroog wax dëgg Yàlla sama ron fañ tuuru na keroog.
Ndeysaan ndeysaan.
Nga xam ne kii li muy wax ci xolam la ko jëlee.
Ñes.
Waaw, te ma boole koog Cheikh Baye Biteye bi woy ci lu méngoog loolu, nga xam ne lii xol la, xol yu dajee la.
Ñes.
Yal na Yàlla barke. Est-ce que ku mel noonu nit mën na ko xam?
Waaw.
Maanaam suñ mag ñi boog en général.
Waaw, xam nga comme ni nga ko waxee suñ mag ñi. Waaye comme sa jotaay bi da nga ko darajaale ki nga xamante mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Amaana bu newoon keneen sax noonu lay waxee ci moom.
Incha Allah.
Waaye comme tey moom nga ko darajaale.
Tey spécial Taïba Niassène.
Spécial Taïba Niassène.
Moom kay bëgg naa sax auditeurs yi posé question na jëm ci loolu incha Allah.
Tegi tegi. Nga gis ne kon Cheikh Ibrahima nit jafe na lool pour ñu mën a xaw xam dëgg-dëgg xam. Ndax moom sax dafa doon laajte kan mooy Baye, ana Baye Niass. Ndax am na benn yoonam boo xamante ni fii ci Nigéria la. Avion bi war a wàcc, mënta wàcc ndax mbooloo. Mu jógee beneen aéroport demaat ci beneen aéroport bëgg a wàcc, mënta wàcc, mu mel nit ñi dañu leen yebal foofu. Muy laajte moom Baye Cheikh Ibrahima, muy laajte waa kan mooy Baye, ana Baye, ayna Barham bu ma Barham, di laajte lu mel noonu. Kon secret ba fa nekk rëy na lool, te buñ ko bëggee lay yaakaar na ñi ñuy dégg danañ xam lañ bëgg a wax lan la. Ndax Ibrahima radiyallahu Cheikh Ibrahima Niass, Ibrahima Niass moom nga xam ne moom la nit ñi di gis ci photo yi, kooku jëmm la. Waaye dëgg-dëgg ki nga xamante ni moom mooy Baye Niass, loolu nit xam ko comme li nga wax moo fa nekk, nit mënu koo xam. Ndax dégg nañ ci mag wala jàng nañ ci mag Cheikh Wana Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ci fanam yi mujj am na benn taalibe bu ñuy wax Alioune Harazimi, ñëw na ne ko waaw cheikh bi, yow buñ la gisutee fu ñu lay xool? Benn waaye sax lañ, beneen taalibeem sax lañ wax, du Alioune Harazimi. Bi ñëwee na ko waa sëñ bi, yow buñ la gisutee fu ñu lay xoolee? Mu ne su ngeen ma gisutee man Cheikh Tidiane da ngeen ma xool ci Alioune Tamasimi. Mu ne Alioune Tamasimi bu fi jógee nag, Cheikh Tidiane di wax ne taxti faydatu ala ashaabi ataa yadxulu naas fi tariqatina afwaajan afwaajan. Mu ne su ma fi bàyyeekoon da ngay gis faydu feeñ ci samay saaba. Mu ne te da ngay gis nit ñi dugg ci faydoom boobu afwaajan afwaajan afwaajan. Mu waxaat ci fu mujjanteelu wax ji ne rajulun laa yaarifu fi dunya wala fi axira. Mu ne kooku góor la goo xam ne kenn du ko xam si àdduna, waaye tamit kenn du ko xam si àllaaxira.
Kon Cheikh Tidiane jëm boppam moom moo ñu moom moo ñu teel a noppal ci
moo ñu moo ñu teel a junj jëmm jooju noonu. Dégg nga ko? Waaw. Kon nag mu nekk loo xam ne ñu xam ko ba jeexal ko. Xam ko nag, xam ci moom mën naa ne Waaye xam ci moom ba jeexal ko moom Cheikh Ibrahima Niass, kooku mooy mbir mi, fa la problème bi nekk.
Macha Allah, ma fàttali ñuy déglu ne yéen ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. Tey nag tardé nañ lu bare bari bari. Xam naa sunu gan danañu ko fay ci beneen émission incha Allah buñ koy amaat. Waaye nag incha Allah bu émission bi jeexee da ngeen ko mën a seetaan ci cabinet Tawfekh TV incha Allah rabbi.
Alhamdulillah.
Ci kon mu ngi noonu, bu ñu jógee ko ci juddoom, dañuy ñëw nag ci ndawam. Ndax tey dama bëgg émission bi ñu xaaj ko ñetti xaaj. Buñ duggee ci ndawam ba ni muy jógee ko lew na ñëw Madina di fa sànc, loolu danañ ci ñëw. Waaye gannaaw ba mu gënee àddina ci ñaari sang yu tedd yooyu, ñu ñëw nag ci ndawam ak njàngam, xam-xamam, ba ni muy demee di tafsir ay kaamil alquran, ba ni mu demee bind ruuhul adab, nga xam ne ba mu koy bind ci 25 la am. Loolu it mu doon lu exemplaire ci ndaw buy déglu, jéemu la gëstu ci lu jëm ci bind. Ñu ne ko Mawlana Cheikh Islam de téere bi mu njëkk su ma juumlee, bi ñuy tuddee ruuxul adab wala xaw ma moo njëkkam jéeg.
Ruuxul adab la.
Waaw, waaye moom ruuxul adab boobu ba mu koy bind ci 25 la tolloon.
21.
Waaw, 21 ba tey, 21, waaw. Mu doon lu am solo loo xam ne mën nañ ko jàngatee ci ndaw bi nangoo gëstu xam-xam. Te rek moom Mawlana Cheikh Islam moo waxoon ne xam-xam mooy njiit. Kon nañ ci bàyyi xel. Ana loo ñuy ñëwal ci njàngam, fan la jàngee, ku ko jàngal, ba si joone Yàlla tey?
Alhamdulilah. Cheikh Malick, yow ku jafee toog ak nga, parce que dafa mel ni yaa ñu gën a xam góor gi.
Ndeysaan.
Ndax li ngay wax nii yëpp ñun sax dañ ciy yëgee, dañ ciy éegee ñun tam.
Ndeysaan.
Ñu ngi am mbégte bu baax ci laaj yi, neex na lool te bëgg nañ ko itam.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Cheikh Ibrahima moomu ci njàngam ak ci ndawam, wala boog ci ndawam jëm ci njàngam, nekk na jëmm joo xam ne itam, dégg nga sax da ngay dégg woykat bi naan benn sëriñ mosu fee wax ne dem na daaraam. Mu ne bu keñaan amuloon loolu moo de ak mbaax. Ñu ne ba mu amee arafuka la samp daaraam, ji jóor ay masalaam boole koog maqaamaam. Nga gis ne ki nga xam ne moo ko jàngal baay bi mu génnee tukki sax am na ku ko laaj loolu ci tukkeem yi fii ci Égypte. Ndax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa mës a dem foofu Égypte, ci mu tombeek bésu ajuma, wala boog tukki na fa ba ajuma fekk ko fa. Ñu ne ko kaay jiite.
Mooy njiitam gi Al Azhar.
Tigi bi mu taxawee mu ne mu sëngeem. Ñu ne ko bu fekkee pare woo nga wax ñu pare ñu programme ko, comme ni ma ñëwee ci émission bi rek nga ne bu fekkee pare woo nañ ko xaar ba beneen ajuma. Waaye Cheikh Ibrahima tontu leen ne leen dama doon ut ndigal ci làmmiñ ki nga xamante ni du fen. Loolu rek moo tax ma sëngeem, waaye dara. Ci la taxaw jiite leen. Ba gaay kontaan ba keroog bu nu xam-xam yëpp dañoo yéemu ci Yàlla. Waaye bi mu paree ñu ne ko waaye yow kan moo la jàngal? Mu ne waali yi woowu ustaas yi. Mu ne suma waajur mooy sama ustaas. Ñu ne ko yow sa waajur boobu kan mooy ustaasam? Ñu ne mu ne suma waajur waajuram mooy ustaasam. Ñu ne ko sa waajur boobu kan mooy ustaasam? Mu ne suma waajur waajuram mooy ustaasam. Kon mu nekk jëmm joo xam ne ki ko jàngal alif Baqara ba naasi, kooku Alaaji Abdoulaye Niass la radiyallahu anhu. Ndax maa Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu daf daan wax ne balaa ngeen a xam man maay kan rek sama Ibrahima yu màgg. Mu ne suma Ibrahima yi su màggee rek da ngeen xam man Alaaji Abdoulaye mooy kan. Ndax Cheikh Ibrahima boo xoolee ñi ngi koy tëkkalanteeg yépp ci jamono, maanaam du moom ak ñoom, waaye moom ñoom la ak ki nga xam ne ñooy ak waajuram bu góor. Waaye maa Abdoulaye Niass du boo xoolee dafa summeeku ci lu bari, jël mbir mi lu wak wékkal ko ki nga xamante ni mooy doomam muy Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Ba tey si njàngam itam nekk na koo xam ne dafa bëggoon nafar, daf doon nafar lu bare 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 bare. Lu koy leeral mooy maa Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu ba bu golo yi daan yàq àll bi ak picc yi, moom dafa defaroon foofu Cheikh Ibrahima Niass benn tàdd boo xam ne, benn gong goo xam ne ci la Cheikh Ibrahima Niass di toog di dàq picc yi ak golo yi. Si foofu sax am na taarix bu fa xew, waaye dafay xaw a gudd, nañ ko kii rek. Bi muy dàq golo yi foofu am na pël boo xam ne danoo sàmmi, bu rombee bu xëy fajar rek mu ngi fekk bàyyi di nafar, nekk si jukki bi rek. Bu ñëwaatee wàcc ba 6 heures jotee muy ñëw fekkaat bàyyi di nafar, mu ne ko yow bi may këy yaa ngi wakk, bi may ñëw yaa ngi wakk, yow yaa bëri wakk, lan ngay wakk? Fekk Cheikh Ibrahima foofu la ndawam gi yëpp amul dara loo xamante ni maanaam da ko cee rate, amul dara loo xamante ni da ko cee sànni. Lan la ci def? Muy jàng. Lan la ci def? Waaye lu jàngale kese la ci def. Maa ngi sax nettali nañ ne am na benn naar boo xam ne dafa jóge woon Fële nga xamante ni mooy gànnaar, ndax moom duggoon na xaluwa, yaakaar ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy waaj, moom moo nar a doon waajur bu góor ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye Yàlla ci coobareem nga xam ne zalika fadlullah yuti man yashaa, moom mooy def lu ko neex. Mu jël Cheikh Ibrahima Niass dénk ko maam Alaaji Abdoulaye, mu nekk wàccuwaayam ci zahir, ci ki nga xamante ni ci moom la war a jaar. Bi mu duggee xaluwa, la mu daan duggee xaluwa nag mooy da daan jël saako mboq teg ko 50 saako, def beneen saako boo xam ne amul dara. Bu wirdoo benn per salaatul fatiha, jël benn per mboq sotti si beneen sa, def si beneen saako bi ba saako bee fees. Mu def ko ay ati ati at nelawul. Keroog ba Cheikh Ibrahima Niass di gane si àdduna, maanaam si rajab googu noonu ma lay wax, si rajab gi ngay waxtaanee, keroog waa ji fa nelaw, naar bi fa nelaw nelaw yu méttee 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 ba jant bi tim ko, te loolu mësta am. Soxna si gis ko yërëm ko ne ah comme de sama nijaay moom def at yëpp nelawut, xaaral bàyyi ko mu nelaw. Bi mu eewoo rek dafa tiit, xam ne mbir mi rëcc na ko. Ndax la mu doon dugg xaluwa yëpp daraan gis jëmm ji di ko feeñu, di ko mu koy gis si janeer di am muy am yaakaar. Waaye fekk Yàlla programme na feneen bu yàgg. Bi mu eewoo rek wax soxna si ne ko ndax mooy yeewoo ma nelaw, mu ne ko dama laa yërëm ndax at yëpp nelawoo. Mu ne xale bi dem na. Xale boobu nag naar boobu ñëw jógee ko gànnaar ñëw ba Saalum fii di ko wër. Bi mu ñëwee nag si gàttal, bi mu ñëwee ba si kër Maalaay Abdoulaye radiyallaahu anhu, ndax wàllu Yàlla dañuy am kashfu. Bi mu ñëwee ba gis ko ba kër Abdoulaye, mu wax Maalaay Abdoulaye ne ko dégg nga ko, man sama doom lay wër. Maalaay Abdoulaye Niass rek na ko fii sama doom rek a fi nekk de. Xanaa ma oole xale yi. Mu oo xale yépp ba ñëw, mu ne sama doom rek a fi nekk. Maalaay Abdoulaye ne fàtte naa Ibra. Fekk ba Ibra Cheikh Ibrahima mu ngi si àll ba nekk di wëttu, waaye moom foo lay defee ay jukkam ak yooyu noonu, foo lay defee nafaram ak yooyu noonu. Bi bàyyi ñëwee naar bi ne damay laaj ci benn mot grammaire ba tey si njàngam Baay nga xam ne Yàlla daf koo may dégg, daf koo may xam, daf koo may xam-xam bu leer naññ naññ ba nga xam ne képp ku nekk ku ñuul ni ku ñuul nekk ni ku weex rek, maanaam am jëflante nag yow ci xam-xam. Naar bi mu ne damay laaj ci benn mot grammaire, waaye baat la boo xam ne dafay tur la ba pare di tegtal jëf. Yéen xale yi ku ma ko ci wax rek ma xam ne xale bi moom la, ma xam ne xale bi sama doom boobu moom la. Dégg nga ko, mu ne damay laaj ci benn mot baatu grammaire boo xam ne tur la ba pare di tegtal jëf. Ñëpp taxaw, ku nekk di xalaat. Dégg nga ko, Cheikh Ibrahima dafa jóg, bi mu jógee dafa dem uuti li nga xamante ne ni moom mooy ataaya ak suukar, jox ko naar bi rek, naar bi dafa dal di yuuxu ne xale baa ngi nii, xale baa ngi nii, xale baa ngi nii.
Dëgg la.
Dégg nga ko.
Nga baal ma fàttali ñuy déglu 96.0 ne yéen ci seen émission pencum l'islam. Gis ngeen tey ni nga ko defee spécial Taïba Niassène, am na solo macha allah. Te gis ngeen it sunu gan di Serigne Birame Ndiaye. Jàmbaale mu ngi gëstu, waaye man jàngat bi ma def rek sànq damay retourner à tuuti, mais après fi nga tolloon da ngay continuer, mooy kilifa googu noonu ni mu doon wir daal, kon wir de mosoon naa métti de.
Waaw, loolu mag ña.
Ñun moom kurus yu mag lañ yor ak kurus yu ndaw.
Wallaay, waaw, Noonu lañ daan doggee xalwa ñoom, parce que dafa gis ne li muy sàkku noonu rek la ko war a mën a jotee.
mos naa métti.
Te yaakaar na ne du toroxloo noonu ci Yàlla, Yàlla dina ko may li muy sàkku, ndax ki muy sàkku kooku nekk da koo xam ne ku ko am wala ku mu feeñ sa kër. Waaye ñun Sénégal dañuy wax dañu am sens, ndax imam Cheikh Tidiane Cissé dafay faral di wax ne benn bés maa ngi déglu mu ne Baye nettali na lettre bi nag ngeen baa ñu dañ ko amul. Waaye mu ne Baye wax na ne pay bi Yàlla ba da ko doon laaj foo bëgg a wàcc balaa muy judd, mu ne ko Sénégal. Kon ñun Sénégal am nañ loo xam ne am nañ lu rëy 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 loo xam ne maanaam ci ngan ak Baye Niass gi, te xamuñ fu am na fu muy commencé waaye amul fu muy yem. Ba tey ci taarix boobu rek bi nga xamante ni naar bi ñëw na mu ne damaa bëgg ngeen indil ma baatu arab boo xam ne dafay tur la ba pare di tegtal jëf. Kenn xamul ko, kenn mënu koy indi. Cheikh Ibrahima dafa jóg dem jënd ko ataaya ak suukar jox ko rek, naar bi dafa yuuxu fu mu toog rek sàllalu ne waaw xale baa ngi nii, xale baa ngi nii, ndax ataaya tur la. Li muy ataaya tur la, waaye li muy firi mooy dikkal na ma. Li muy firi mooy dikkal na ma. Naar bi xam ne dégg nga ko, kii ma doon seet mooy góor gi.
Moo tax naar bëgg ataaya.
Dégg nga ko, moo tax Dégg nga ko, moo tax ci baatu ataaya boobu Cheikh Ibrahima Niass dem na ba wax ci ne ataaya bi laa naanaa ka shamsu bi laa nuur.
ko siru la.
Baa mu ne ataaya ba amul naanaa mu ngi mel ni jant boo xam ne amul lumière. Dégg nga ko, benn awsa mu toppandoor baa ci wax ji, comme ñoom dañoo bëgg a bàyyi ñu ne ataaya bi laa naanaa ka Madina bila Barham. Mu ngi mel ni ma ne ataaya bila naanaa ka Malik bila bila Lat FM. Waaw, te mun Malik mënut a ñàkk Lat FM. Dégg nga ko, nga gis ne ci ngan googu noonu Abdoulaye Wudul Haaj moomu noonu am na ci ay mbir yu baree bare yoo xamante ni am na ko ci Ci ngan googu ak ci guddi googu. Dégg nga ko, ndax bu guddi jotee Cheikh Ibrahima rek moo doon fanaan si néegu ñax. Mu wax Alaaji Abdoulaye Niass rek ne ko man sa néegu ñax laa bëgg a fanaan. Maa Alaaji ne ko fii de benn néegu ñax rek moo fi am, te Ibrahima Niass moo ci fanaan. Mu ne voilà, kon bàyyi ma fanaan ak moom, ndax loolu la bëggoon. Ah, maa Alaaji Abdoulaye ne ko waaw, amul muskila, léegi fanaan ak moom. Ñu tëdd ba guddi rek, naar bi Abdoulaye Wuld Haaj fëgg Baay, fëgg Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne ko damaa bëgg nga yeesalal ma salaat faati mu dem wéru noonu. Bàyyi na ko man gone lañ, ñun ay ndaw lañ, dégg nga ko. Am nañ mag ñi wax ne sax boobu bàyyi ba nga am 15 ñeent 14, dégg nga. Waaye lu gën a wér mooy boobu mu ngi nekk tout tànk si liñ mën a wax. Waaw, bi ko defee bàyyi jóg nangul ko itam, bàyyi wax ba sonn, naar bi dëgër bopp rek, ci la ko bàyyi yeesalaat salaat faatiyam, dégg nga ko. Mag ñi ñu bëri taarix ne nañ am na sóob nañ ko, dem na ci àll bi moom doxal ko xam-xam, doxal ko sayru. Waaye naar ba muy tàggatoo ak moom daf koo ñaan ñaari mbir, na ko man lay ñaan nga may ma ko. Benn bi bis tey mooy bu woote faydu tànk deewu ma, ndax man naar bi, ndax man Abdoulaye Wuld Haaj fa ma nekk oote naa fa faydu ne man maay borom faydu, man maay xam la Yàlla, te ñoom gëm nañ ma, te xam naa ne man du man tey, waaye yow fi mu ne nii boo ko ootee ñoom danañ la weddi, te buñ la weddee dinañ alaku, te bëgguma sama ñooñ alaku. Dama lay ñaan nga bàyyi ba ma génn àdduna nga doogay woote sa faydu bi. Beneen bi, ñetteelu ñaan bi nga ko ñaan, mu ne ko damaa bëgg nga may ma beneen ñaan bi, waaw, ñaareel ñaan bi nga ko ñaan, mu ne ko damaa bëgg nga may ma mboolem bakkaar tijaani rek, man Abdoulaye Wuld Haaj ma gàddu ko. Kon mu nekk beneen maqaam boo xam ne ci Abdoulaye Wuld Haaj naar boobu gàddu na mbir yoo xamante ni bu fekkee aw tijaan la, nga nekk tijaan, tijaan nag du téykati kurus rek, tijaan mooy ki nga xam ne yaa ngi def awraad ni nga ko war a defee, kooku mooy tijaan. Abdoulaye Wuld Haaj mu ne bàyyi maa ngi lay ñaan nga may man ma gàddu bakkaar yi kooku noonu. Bàyyi na ko may naa loolu. Moo tax duma guddal ci xam-xamam ba tey. Dégg nga ko, génn na fu nekk, dem na fii aji, dem na benn bés mu dem fii aji Màkka. Bi mu ajee Màkka itam, timis jot, Cheikh Ibrahima Niass war a jiite, borom xam-xam yi yëpp taxaw. Bàyyi ne alhamdu bismillahi rahmaani alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waaw, ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin, ba ci amin nga mu taxaw. Dégg nga ko, gaa yi wax ne amin, mu tari xoloos bi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduuri naas mina jinnati wan naas. Ñu dawal premier rakk bi, deuxième rakk bi, ndax borom xam-xam yi bëgguñ nga jegee ko suuf di yéeg ci kaw. Dañuy bëgg yow nga jegee ko ci kaw wàcc suuf.
wàcc
Ñu yaakaar ne Baye dafay egg ci kaw, Baye tegal ko fu mu ko tegoon. Dóoraat naas bi, gaa yi ne kii borom xam-xam dëgg la. Kon ci xam-xamam yee na ci nit ñi, jàngal na ci nit ñi ci côté bu nekk, ba nga xamante ne ni maanaam amul kenn koo xamante ni maanaam mën na koy jam ci masala, wala amul kenn koo xamante ni ñëw nga ci Baye di ko laaj mu ne la xawma wala nangam nangam, bañ nañ ko parce que dañ ko ooyee ki nga xam ne mooy cheikhul islam.
Macha Allah.
Dégg nga ko.
Boo ne timis sax ak maxtaan mi ni mu gàttee.
Dégg nga ko.
Wax dëgg Yàlla loolu rek nag moo ci.
Wallaay.
Loolu rek nag moo ci jaar.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg dëgg ndeysaan.
Nga gis ne tamit ci Ruuhul Adab boobu nga wax, mooy téere bi Baye njëkk a bind. Nga xam ne Baye mu ngi ko intitulé ci yar ak ruuxu gi nga xam ne noonu la ko Baye tuddee. Mooy ruuxul adab. Ah, ruuxu gi ma ruuxu ñëpp xam nañ ko. Ëdëb moom ñëpp xam nañ li muy firi, mooy yar. Loolu la Baye njëkk a bind.
Te ruuxu moom bés bu génnee ci nit kooku Dañ koy yóbbu fële.
dégg nga nit ki day fàddu. Waaw, dégg nga ko, dañ koy yóbbu ci xor ya. Moo tax bi mu ko bindee radiyallahu anhu, mu jaaxal naar yi, jaaxal ñëpp. Waaw, ñu ne Maara Abdoulaye Baye ba daal di koy jàng, am lu mu ci gis, ronxam ñëw daal di tuuru. Mu toog 3 at daal di mu toog ay fan daanu daal di feebar, tëdd 3 fan feebar ba yokku, moo xam ne dëxal ba mën na léegi mu faatu. Waaye lam ca liir ñu ne duñ ko wax ci mbooloo. Lañ wax ca foofa duñ ko mu ne lañ wax ca foofa bi maa ak bàyyi di tàggatoo sa mbañ gàcce ma. Ñu ne duñ ko wax ci mbooloo, Yàlla ki xam xaybu te moo ko mbootal.
Léegi mën nga ñu ñëwal ci muxaddima bi ci Ruuxul Adab, bu dee jekk nga ko nii nga ñëw ñu ci muxaddima bi.
Waaw, si muqaddima moom suñu ñu ngi jéggalu ndax teewluñ ko bu baax. Waaw, kiiwuñ ko, teewluñ ko téye bu baax ndax wañ kii woon ko doon ñu indaale.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Yow nag dañoo defut briefing ndax waaw mu noonu, waaye jàmbaar nga, émission bi am na solo. Kon ni ñuy def rek mooy gannaaw bañ jógee ko ci njàngam, fi mu ne nii ñu ngi ci téere yi nga xamante Mawlana Cheikh Islam bind na ko. Waaye nag ana dëkkuwaayam di Madinatu Mawlana Cheikh Islam, loo ñu ci mën a leeralal gannaaw ba nga xamante ni dem na ba, ndax nag nit bu samp kër jotee, nga nekk sa kër waajur ba dëkk ba xat ak yow, nga war a dem nag uuti beneen kër, yaakaar naa ku nekk loolu la ñaan Yàlla.
Dëgg la.
Loo ñu mën a indil ci Jóge ko Mawlana Cheikh Islam ànd ak ñoom Seydi Ali Cissé ba dem fi nga xamante ne bii moom mooy Medina Baye, incha Allah.
Dëgg la.
Ci histoire boobu, waaw.
Dëgg la, Cheikh Malick, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon bu baax. Ndax soo gisee buñ toogee si keppaar gi nga xam ne mooy Lat FM, nga xam ne àdduna bi yëpp a ngi koy déglu, te des na tuuti benn rajo dootu ko féete kaw.
Incha Allah.
Baax na lool ku bokk ci Baye wala nga bokk ci Cheikh Ahmadou Bamba wala nga bokk ci Maalaaj Malick, boo fi ñëwee di toog, lépp looy wax rek da nga na fekk yow nga teg ko tal téye ko fu wër. Ndax fu ñu waxee Baye lu ñu ko war a wax rek, dafa fekk ne yow yaa waxee Baye foo xam ne waroo ko faa waxee, wala yaa wax ci Baye mbindam, te Baye mbindam lépp loo ci wax rek dafa war a fekk loo xam ne assuré nga, wala nga nekkal ko te loo xamante ne newut.
mbaa nga neel ko te
Su boobaa problème bi yow ak Baye yéen a koy wéetoo. Moo tax ñun dañuy ñaan Yàlla lépp lu ñuy wax ci Baye mu nekk loo xamante ni maanaam tey ku ko dégg dina xam ne lii kat lu enu maanaa la ci Baye. Ndax Cheikh Tidiane waxoon nañ ko ne ko ndax sa wax ni ñu xàmmee sa wax, mu ne su méngoo lislaam nga xam ne sama mbir la, su méngoo lislaam, su ngeen ko peesee te lislaam bu bokkutee lislaam rek nga xam ne du sama wax. Nga xam ne Baye wax na ne ndono ak Cheikh Tidiane la, ndono ak Yonent Yàlla Muhammad la. Kooku booy wax ci moom wax dëgg Yàlla duñ làmbatu, duñ bëgg lu neex nit ñi ba wax leen loo xam ne maanaam loo xam ne mbóosóor la, wala loo xam ne buñ génnee buñ ñu ko bëggee laajaat ñu duñ ko mën a lay. Loolu yéen si Yàlla musal. Waaye ci nekk ak Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu foofu nga xamante ni mooy Medina, Cheikh Ibrahima Niass tëbul rek yow dem fi nga xamante ni mooy Medina, waaye dafa am lu sabab dem googu noonu. Dëgg la, nit ku nekk ci kër baayam war ngaa mën a génn samp sa kër bopp wala samp sa dëkk bopp, fàkk ko ba say mbokk fekk la fa. Waaye na taarix moo doon nettali léegi ci Abdoulaye Wudul Haaj, kooku bokk na ci taarix boobu ba mu jotee lam ko ñaanoon ba mu jotee, maanaam bokk na ci mbir yi nga xamante ni feeñal ak feeñal faydu bi, bokk na ci li nga xamante ni mu jóge ko fii ci Léona dem sanc fi nga xamante ni mooy Medina. Ndax en 1929, diggante 1929 ak 1930, ci foofu la nga xam ne fu la faydu bi feeñoo Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ndax Baye jot na nouvelle ci Atif Rabbaani, ñu xamal ko ne ko Abdoulaye Wudul Haaj génn àdduna, ndax góor gi da koo ñaanoon ne ko bul oote faydu bi tànk deewu ma. Te at boobu nga xamante ni ci la oote faydu bi, at boobu la Abdoulaye Wudul Haaj génn àdduna. Ndax Abdoulaye Wudul Haaj keroog bi muy génn àdduna, dafa oo taalibeem yëpp, mu ne kaay moon leen Tijaan nu muy dee. Mu ne làmb leen si tànk yi, ñu làmb si tànk yi, ñu ne tànk yi dafa sedd, mu ne dee mu ngi ci tànk yi. Mu ne làmb leen ci óom yi, ñu làmb ci óom yi, loolu óom yi sedd, mu ne dee mu ngi ci óom yi. Ñu ne làmb leen ci ndigg li, ñu làmb ci ndigg li mu sedd, mu ne dee mu ngi ci ndigg li. Demet demet ba dee ñëw ci doq gi. Borom xam-xam nag nee nañ dee bu ñëwee ba ci doq mbindeef mi, doomu aadama lu mu wax rek dëgg lay doon. Abdoulaye Wudul Haaj mu ne yow dee mayoo ma dénkaane. Dee daal di taxaw, mu dénk ay ndongoom ne leen su ma dee dana am borom si sowu jant da ngeen fa dana am ku fa oote faydu koo xamante ne ni bu ootee na ngeen ko wuyu ji, man sax su ma dundaatoon dinaa bokk ci ay taalibeem. Ànd ak ne ay taalibeem yoo xamuñu woon sax ñëwoon na fii Saalum. Meneen bi si topp mooy su ma mu ne su ma dee dana taw, te bu tawee na ngeen bàyyi ba mu sabeti ngeen doog maa denc. Dee doog a continuer liggéeyam. Keroog bi bàyyi jotee ci aarif rabbaani Abdoulaye Wudul Haaj génn na àdduna ci li mag ñi nettali, keroog la bàyyi oote li muy oote. Ndax ñëpp dégg nañ, xam nañ ne Maalaay Abdoulaye radiyallahu anhu moo doon firi, waaye maam Khalifa moo doon sikkar. Bi maam Abdoulaye jógee ko fi en 1922, maam Khalifa Niass moo fi des ak ay rakkam. Bàyyi nekk mbëkk néegi maam Khalifa. Dégg nga ko, nekk di ko dama ko ñëw, mooy toog si bunt bi, ku ñëw mu la mu dugg si wax sëriñ bi nag am na ko lay seet. Keroog ba nga xamante ne maanaam mbir yi jot na nag, bu gàmmu jotee sax Baye moo daan sikkar, maam Khalifa di firi. Waaye keroog en 1929 bi nga xamante ni mbir yi commencé naa yegg si, wala ndigal bi egsi na, ndogal Yàlla bi egsi na, keroog sikkar si dafa sensé. Ndax loolu sax xam naa dinañ ci dem ci kanam. Waaye Baye changé sikkar si, indi sikkar soo xam ne moom lañ dégg tey. Dégg nga ko, di jël baaroom bi di ko joxoñ penku, di ko joxoñ xarfu, di ko joxoñ ngopp, di ko joxoñ ngoloñ, di ko joxoñ kaw, di ko joxoñ suuf, di dëggal jëm Yàlla ji ne mu ngi fépp, comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon raha rabbo waaqan bi ani wa surati fa kullu siwa haza wara waraaye. Keroog maanaam coow li bëri woon na lool, ndax Baye fu mu taxaw daf ne yaa man yuridu tijaani ay musaafatan, mu ne yow mi war Cheikh Tidiane ñëwal nekk Baraham rek. Mu ne ñëw yow mi war Cheikh Tidiane ñëwal nekk Baraham. Mu ne yaa man yuridu tijaani ay musaafatan fi béyti Baraham tulqi am kaafatan. Mu ne yow mi war Cheikh Tidiane, mu ne ñëwal nekk Baraham rek, soo ñëwee rek du ko gis. Keroog la Baye wax ne keroog képp ku jël loxoom bi teg ko sama loxo bi rek da nga egg ci Yàlla. Coow li na kur, coow li bëri. Baye Mbaye Niass ñi nga xam ne moo nekkoon fii Kër Madiabel, mooy Serigne Mbaye, moom moo njëkk a jël loxoom bi teg ko ci loxo moom la Cheikh Ibrahima rek fànnaahu. Dégg nga ko, Maam Abdou Ñang, Cheikh Omar ñëw, Cheikh Omar ñëw, xaacum Baye Mamoun Niass, Baye Mamoun rak magami. Dégg nga ko, ñoom ñëpp ñu ñëw jaayanteeg Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci keroog bés boobu, ci guddi googu noonu. Keroog nga dégg sikkar si ne keroog la mbokkam yi mer ba dal di koy génnee, waaye keroog ba bàyyi xàmmee, ba bàyyi dalee, bañ ko laajee ne ko yow dañ laa génne, mu ne kenn musuma génnee, man musuma jotee sama mag yi dara. Waaw, mbiri àdduna rek, dara mos ta xew.
Macha Allah, léegi nañu taxaw foofu noonu, am na solo. Ma fàttali ne yéen ci seen émission Pencum Lislaam, kon nag dañ leen di ubbi ligne bi, boo defee ñu jël ñetti auditeur, waaye ñu ngi nuyu Imam Assane Touré, nekk sunu xarit. Waaw, di ñaan suñu borom defal ko tawfeex. Aywa, mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di duggee ci jotaay bi. Ñu fàttali suñu gan moom mooy Imam Birame Ndiaye, incha Allah. Imam Birame, lan mooy faydu?
Alhamdulilah. Faydu Malick, bu ko mag ñi di firi wala boobu bu ko borom xam-xamee di firi, damay wax ne xam-xam sax mënut a firi, alquran sax mënuñoo firil faydu. Faydu duñ mën luñ mën a firi, waaye luñ mën a dund la. Waaye pour nit ñi mën a dégg faydu bëbb la boo xam ne bi koy mag ñi di natale, nga xam ne ay mag faydu la, nga xam ne si keppaaru Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lañ toogoon. Maanaam bëbb la boo xam ne wala teen la boo xamante ni maanaam du fees, du ŋacci, goj ba du dagg, baag ba du bënn, waxambaane boo xamante ni du sonn, mbalka bañ koy sot tamit du fees. Xam nga dégg nga wax jëm déet?
Bu baax a baax.
Teen la boo xam ne du gàcc, baag boo xam ne du dagg, goj boo xam ne du dagg, baag boo xam ne du bënn, waxambaane boo xam ne du sonn, mbalka bañ koy sot tamit du fees.
Du fees, macha Allah. Kon faydu yaatu na.
Faydu bëbb la boo xamante ni amut, am na tàmbale, waaye amul foo xam ne mën na fay taxaw.
Macha Allah, 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80. Macha Allah, kon ni nga ko tënkee am na solo. Waaye it mu mel ni it am na ñu ko njëkk a woote laata Mawlana Cheikh Islam, waaye faydu it ñu wax ne Seydina Cheikh moom mooy ki ko njëkkoon a junj. Loo ñu mën a leeralal ci fànn woowu?
Waaw, mooy lañ la waxoon si njëlbeenu wax ji rek. Góor gi Cheikh Tidiane junñoon nañu ko ne taxti faydatu ala ashaabihi ata yadxuluna fi tariqatina afwajan afwajan afwajan. Mu ne faydu dina ñëw si sumay sahaaba. Dégg nga ko, mu ne su ñëwee tamit da ngeen gis nit ñi di dugg ci faydu boobu afwajan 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 afwajan. Mu dellu waxal ñu ne góor la goo xam ne nag borom faydu boobu kenn du ko xam ci àdduna, waaye tamit kenn du ko xam ci àllaaxira. Faydu boobu tamit nekk loo xam ne ku si nekk rek woote woon nañ ko, ku nekk rek yaakaaroon nga ne yow yaay aji ki nga xam ne yow yaay xamle mbóot moomu noonu. Waaye bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñëwee, dégg nga ko, moom di ngatut kenn, waxut kenn dara, dafa wax ne indiwuma diine ju bees, indiwuma tarixa bu bees, ndax diine lislaam fii laa ko fekk. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam bay na si waaraam, def na lu mu si war a def. Tarixa tijaan fii laa ko fekk, ndax sama mag ñoom Baye ak ñoom Cheikh Omar Foutiyou Tall def nañ ci li ñu fi war a def. Waaye man lu ma indi mooy dégg-dégg boo xamante ni maanaam Yàlla moo ko yankiwal, dégg nga ko, pour mu mën see jëriñ jaami. Moo tax dafa wax ne aw jadani aqan li jabri kasri fa inni ni wakilu siri siri. Waaw, damaa ñëw pour jàng damm-damm yi ñun doomu aadama yi, nit àddina yi ñu yaakaar ne damm-damm ay fracture lay wax, waaye dafa ñëw ne damm-damm xol yi, loolu moo ko tax a jóg. Dégg nga ko, waaye à travers ci faydu boobu la Yàlla mayee bàyyi pour mu mën a jàng damm-damm yooyu. Ñu ko woote woon bëri nañ, ndax faydu bi dañu wax ne képp ku koy indi, Cheikh Tidiane waxoon na ne da mboolem xeet boo xalaat rek da nga ñëw, dañ la fekk ci mbooloo Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye am na ñoo xam ne bañ xoolee ku ci mel ni Cheikh Omar Foutiyou Tall, bu mu xoolee gis ne ay tukulóor kese fa ne, mu xam ne mbir mi du man. Ñu bëree bëri bëri oote nañ ko fii ci si Saalum wala ci gànnaar, xam nañ ne yàgg-yàgg bañ yàggee ba mbir mi yàggee, xam nañ ne wax dëgg Yàlla mbir mi du seen mbir, waaye Yàlla ki mu ko may kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Te rafetal na ko, te jëflante na si ak nit ñi si jàmm, utiliser ko pour toroxal kenn, waaye da ko utiliser pour dimbale nit ñi, pour dimbale ndaw yi, pour dimbale képp koo xamante ni yow bëgg ngaa jëriñu ci pays bi.
Macha Allah, noonu am na solo. Léegi kon faydu dégg nañ ko, waaye itam Mawlana Cheikh Ibrahima tam amoon na góor Yàlla yu ko wóoroon. Bokk na ci ñoom Seydi Ali Cissé, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Abdou Ñang bu Taïba Ñangeen, maanaam kilifa yooyu noonu. Tey.
Loo ñu mën a indi ci niñ toppe woon Mawlana Cheikh Islam, loo ñu ci mën a indi pour mu doon jàngat ci ñuy déglu?
Dëgg la. Cheikh Malick, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nee naa su njëlbeen faydu ba ca 1929 sa Léona la xewee woon, diggante Léona ak Medina. Ba muy jógee ko Medina googu, Yàlla dimbala nga ñu sax foofu tamit. Yow nee naa la kilifa nga foofu sax, day demaat yeggali xisa sanc Medina googu ngay wax. Mu ngi ànd ak ñooñu ngay wax, mu ngi ànd ak Serigne Aliou Cissé, ànd ak Mayra Fall, ànd ak ñoom Baye Malla Thiam, ànd ak ñoom Serigne Mbaye radiyallahu anhu. Nga xam ne keroog bi nit ñi di ñëw di sóobu, di sóobu, di sóobu, di sóobu, di sóobu, Baye Malla Thiam bind ba mot 40 personnes, bàyyi na ko bul bind, li xajut ci fooy. Waaw, faydu bi dana doj àdduna bi yëpp. Yaa ne bàyyi mu ne fu suuf fépp fu suuf egg rek, faydu bi dana fa egg. Dégg nga ko, góor ñooñu ngay wax nag, góor ñooñu la Cheikh Ibrahima ñu àndoon foofu sa Medina, ñoom Mayra Fall, ñoom Baye Malla Thiam, ñoom Cerno, ñoom boobu Cerno Assane Dem. Cerno Assane Dem en 1948 la ñëw ci Baye. Moom yàggut a ñëw ci Baye, en 1948 la ñëw, jógee ko Fuuta. Waaye li ci mel ni ñoom Serigne Mbaye, ñoo waroon Baye ak ñoom Ma Abdou Ñang. Nga xam ne Ma Abdou Ñang yàgg naa bind lettre Baye di ko laaj ndax da yow borom fayda bi yow la. Baye na ko am naa ci yaakaar. Baye na ko am naa ci yaakaar, di ko taaxirlu, di ko taaxirlu, di ko taaxirlu. Keroog ba mu koy mujj a yónnee lettre bi, daf ko wax ne ko waaw, mbir mi man la, envoyé ko lettre bi. Ma Abdou Ñang keroog muy wéy alfu salaati sax, bi muy wéy alfu salaati sax fekk fayda bi feeñ. Alfu salaati bii ngay dégg, ñu naan alfu salaati maa salaam, ñu ne Ma Abdou Ñang moo ko wéy. Keroog bi koy Ma Abdou Ñang di wéy, fekkut fayda bi feeñ. Te kon xamoon na góor gi muy ànd ak kan la. Biñ eggee Medina itam, ñu ne fàkk leen, bàyyi mu ne fàkk leen. Ñu ñuy fàkk, ñu ne amuñu rato. Bàyyi mu ne seen loxo yi nag da ngeen ko, du ngeen ko samp, rato la. Keroog mag ñi seen loxo yi lañ sampoon, seen baaroom yi moom lañ doon ratoo. Lu métti. Neew lañ doon lekk, amuñu woon dund, di sul ay new, kii maa sul bi, maa sul bi, ñu koy lekk. Amuñ odd, dañoo ablante ay yére. Baa ma ne bés a ngi ñëw, muusu Medina sax duñ lekk ndesit. Bés a ngi ñëw da ngeen odd ba odd seen néegi. Bi mu koy wax boobu rido xewut. Ba loolu tey moo xew tey. Waaye mag ñooñu nga xam ne si ñoo àndoon ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mag ñi wax nañ ne képp koo xam ne kenn ku nekk ci ñoom rek mënoon naa sanc ab dëkk wala mënoon naa indi ab tarixa boppam, te su boobaa Yàlla na ko nangu. Kon ñoom ñu jëloon Baye doyloo ko, xam ne am na loo xam ne amuñ ko nag, Cheikh Ibrahima Niass rek moom moo ko am, moo tax ñu ànd ak moom. Ñu óoloon Baye, fonkoon Baye, di bàyyi seen kër yi, bàyyi seen jabar yi, ba xam ne Baye sax moo leen doon dàq, ne leen dem leen ngeen ànd ak seen soxna yi. Baye moo leen doon, dañu doon nekk ci Baye guddeeg bëccëg, amuñu woon fanaan, duñu doon fanaan, duñu doon yendal, lépp ci Baye lañ ko doon def. Lan lañ bëggoon? Jëmmi Yàlla ji lañ bëggoon. Lan lañ bëggoon? Egg fi nga xamante ni moom la góor Yàlla yi eggoon. Ndax Baye wax na ne fi góor Yàlla yi em, foofu la sama taalibe commencé. Kon ki nga xamante ni soobu nga wala nekk nga ci néeg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, kon nekkuloo ku ndaw. Su fekkee ne jaar nga fi nga war a jaar, teg nga sa tànk fi nga ko war a teg, da nga jot sa càkkutéef. Kon nag góor yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, kenn du ñoom. Ndax ñoom ne mat nañ mat goo xam ne xam nañ kat xam goo xam ne bàyyi mun na laa bàyyi nga dem sanc dëkk, mun na laa bàyyi nga dem sanc réew. Waaye nag ñoom dañoo gis lu leen jommal, dañoo gisoon ku leen kuñ doyloo. Mooy kan? Mooy Cheikh Ibrahima Niass moom nga xam ne moom la ñu àndoon ak moom. Te ñun ñëpp ñu war see roy, war see xam ne ñoom fi ñu tegoon seen tànk ba léegi may wax ak yow tegguwuñ ko, ndax seen njaboot ñu ngi ci yoon boobu noonu. Kon daal Baye amoon na àndandoo yu jara àndal, amoon na ay kilifa yoo xam ne yu mat kilifa lañ, ñi xam ne ñoo ko mag, am ñoo xam ne ñoo magoon Baye foofu, waaye gisuñu woon mageel gi, waaye liñ gisoon mooy Yàlla bi nga xamante moom lay ànd ak moom, ndax ànd ci Yàlla rek mooy dëgg. Waaw.
Macha Allah, auditeurs yi mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam. 11h jot na ba tegal 28 minutes. Ñu ngi am imam Birame Ndiaye, nekk borom xam-xam, waaye tamit dëkk fële ca Kër Socé, incha Allah. Di jaajëfal Alaaji Modou Dabo ci technique bi. Kon képp ku ñëw rek danañ la jël ci 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah rabbi. Bu Dabo ku ñëw rek nga jël ko. Léegi bu ñëwee itam ci faydu bi ba tey, muxaddam yi dañuy gis ne dafay bari lool, te dama ci déggoon Baye Babacar Thiam radiyallahu anhu am lu mu ci jàngataloon. Jëmmi Mawlana Cheikh Islam, ñaata muxaddam la muxaddamal, ak nit ki ci yan contexte lay dajeel moom muxaddam mën a taxaw ci yow nga ñu mu xamal, ñu mu xamalal la, waaw.
Dëgg la.
Ñu mu xamal la, waaw.
Dëgg la, Cheikh Malick, sa laaj am na solo lool. Ndax ñun Saalum wala boog Sénégal, liñ gis rek lañ mën a wax.
Waaye gis nga ne boo demee génn Sénégal, da ngay gis ay muqaddam yoo xam ne duñ ay nit ñu ñuul sax, ay indien, ay chinois yi nga xam ne dañuy wasifa, ay tubaab yoo xam ne ay muqaddam lañ yoo xam ne ñoom ñu ngi yare fu fi place bi ñu nekk. Dégg nga ko? Waaye Baay daf ñoo jàngal sëriñ nu mu war a mel. Ci ruwul ëdëb boobu sax ngay wax ne warlu murabbiyan qaabiran naasiran kaamilan ifaman imaman saaliyan. Dégg nga ko? Maliku nafsaka fala tudabbiru wa kun ka mayitan dawaaman tahbiru. Qualité yi mu wax noonu nga xam ne moom nga war a gis ci sëriñ ba topp ko. Mu ne qualité yooyu foog nga gis ko ci sëriñ pour nga mën a am yaqin ne kii war na mën a nekk ab yarekat. Dégg nga ko? Nekkoon ne da ngay nekk benn Moussa Ndiaye rek nga ñëw dugg ci faydu bi, li comme Babacar Thiam lu mu wax. Nga ñëw xamoo la yow Malick, xaw ma sa tolluwaay ci Yàlla, xaw ma ndax am nga xam-xam, xaw ma ndax amoo xam-xam. Dégg nga ko? Ma ñëw rek salaamaaleykum, maaleykum salaam, ma bëgg mbooloo rek, ma dagg suma lijaasa jox la. Loolu message boo xam ne ku ci nekk si ñun wala képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg nekk ci faydu, war nga cee bàyyi xel, war nga cee même bu fekkee sax ne déggoo li Baye wax ci ruu ëdëb, xamoo lu muy firi wala xamoo ko, soo xoolee ci mag ñi nga xam ne ñoom la Baye àndat ak ñi fi Baye ba, da nga xam ne lii la Baye bëggoon wala yoon bii la Baye nekkoon nga nekk ci. Waaye ànd ak ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu Malick, il faut que nit ñi xam ne bu fekkoon ne xéele ak xaala kese la indi, kenn du ànd ak naar, duñ jógee ko gànnaar ñëw ci Baye di ànd ak moom, ndax naar yi ñoo gën a jàng képp kuy jàng. Mboolem téere dañ koo jeexal, nekk ay série ba pare am xam-xam, am barke, bari alal lool, waaye ñu jël seen lépp teg ko ñëw ci Baye pour mu xamal ne li ci ginnaaw mbind mi. Loolu la ñuy toppee sëriñ. Sëriñ boo ànd ak moom dafa war a xamal li nga xam ne mënuñ ko wax ci mbooloo. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu rañaanee jëm ci péeb Yàlla ba, nee na Yàlla doon loo ko fa ñett xam-xam yoo xam ne bokkul. Mu ne bi ci njëkk mooy daf ko wax ne ko xamal ko ñëpp, ko nëbbu kenn, mooy xam-xam shariat islam bi ñuy waxtaanee. Mu ne bi ci topp mooy ne ko xamal ko ñii, nëbbu ko ñii, mooy maarifatu billaahi. Mooy góor maarifatu billaahi boobu nag moom la Baye indi pour ñu xamal ko nit ñi.
Aywa, mën ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80.
Dégg nga ko.
Bu ko defee tam bu ngeen amee question pour sunu gan, incha Allah, bu ko defee ñu ngeen jotal seen laaj. Su ko defee dina ci ñëw ak ay tontu. Waaye nag ñu fàttali leen ne jëmm ji ñuy waxtaanee mooy Mawlana Cheikh al Islam, di waajal gàmm tey ba ñu seen suba, incha Allah bi ci fànn boobu la ñu nekk. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dabande, ñu ngi am imam Birame Ndiaye dëkk fële ca Kër Socé. Yéen a ngi déglu seen rajo Lat FM 96.0, incha Allah bi ñuy waxtaanee góor Yàlla gu mag googu di Mawlana Cheikh al Islam. Kon képp ku bëgg a dugg ci jotaay bi rek, mën na def 33 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di duggee ci jotaay bi, incha Allah rabbi.
Alhamdulilah. Dégg nga ko? Maanaam li pare li réeree fi may wax ak yow nii, si saa si may wax ak yow nii, mooy lan la Cheikh Ibrahima indi ci faydoom boobu? Ndax dafa indi beneen diine? Ndax dafa indi tarixa bi changé ko? Déedéet. Daf
ñoo am na ko ñëw. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Naka ñu ngi ziar bu baax a baax.
Waaw, delloo ziar, alhamdulilah.
Sang bi noo tudd, fooy wootee?
Ousmane Dramé, Kër Taïba Sakho.
Ousmane Dramé, Kër Taïba Sakho, fu mu nekkee?
Kër Taïba mu ngi ci boori Lat Mingué.
Ah, Kër Taïba bii.
Waaw, Kër Taïba bi, waaw.
D'accord, waaw, bisimilah Sakho.
Dañuy wax rafetlu waxtaan émission bi rek, wax dëgg Yàlla neex na trop, macha Allah.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla ñun ay taalibe Cheikh Ibrahima lañ bëgg a doon. Wax dëgg Yàlla waxtaan bi neex na lool lool.
Macha Allah.
Ñu ngi ziyaare suñ muqaddam Cheikh Mohamed Dramé Medina, ak suñ président daayira Tamsir Sakho, ak sama benn rakk bu nekk fii Mohamed Dramé.
Macha Allah.
Ak sama benn copain bu nekk Kaolack, Demba Diop, sama xarit la, sama doomu ndey la.
Ndeysaan.
Ziyaare waa daayira bi yëpp, daayiratu Ahlu Jamal bu Kër Taïba Sakho.
Macha Allah, macha Allah.
Ñu ngi ziyaare ñëpp, di ndokkal ñëpp. Émission bi neex trop, macha Allah.
Jërëjëf, fàttali ma tur bi.
Ousmane Dramé, Kër Taïba Sakho.
Ousmane Dramé, Kër Taïba Sakho, macha Allah.
Yàlla émission bi neex na trop, ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf Dramé.
Waajal Taïba bi nag, incha Allah.
Incha Allah, ilaa Taïba ah.
Waaw, ilaa Taïba, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Di ndokkal sama soxna bu baax a baax, Aïssa Camara.
Boo ko ndokkal dooñ de.
Waaw, mooy sama aaw buuru këram de, Aïssa Camara.
Macha Allah, jërëjëf Dramé.
Yàlla ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Nekkal ñëpp.
Macha Allah, alhamdulilah, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, incha Allah.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko Omar Dramé dëkk fële ca Kër Taïba.
Incha Allah.
Ñu ngi sant ko bu baax a baax di kontaan ci duggam. Man ngeen def ni moom 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah ci ngeen di duggee ci jotaay bi.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw, Cheikh Malick, ma ne il faut ñun ñi képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, ginnaaw bi nga xamee àqu yi nga xamante ni moom nga warloo ak Baye, ndax Baye lim lay teg, lim teg ne muqaddam loolu la war di jëfandikoo bés bu nekk. Wallahi képp koo xam ne yow yaa ngay wuyoo ne yow muqaddamu Baye Ñas nga, wala da ngaa bëgg nekk ci faydu, bëgg liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima, boo ci nekkee doo am jot. Jot gi li la Baye sant nag mooy dalay bëgg lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Baye wax na ne benn per salaatu faatiha buñ nangu day tudd boppam ba keroog, day tudd boppam benn per boobu ba keroog bis penc. Kon salaatu faatiha bi ñu bàyyi jox du caaxaan. Li mu wax ci muqaddam yi nag, muqaddam bu ci nekk da ngay liggéey 6000 salaatu faatiha suba si ak 6000 salaatu faatiha ci ngoon. Soo paree guddi gi lu mu néew ne war ngaa naafila 50 rakka.
Allahu akbar.
Soo xëyee lu mu métti métti war ngaa saraxe bu dee benn mburu. Boo ci nekkee ba pare nga doog a jàkkaarloog potentiel bi bàyyi indi Cheikh Malick. Mooy maanaam nit ki ci lépp loo nekk am na njëriñ. Lan la, pourquoi, le pourquoi dafa war a ñëw. Lan laa ci war a am. Baye Niass dëgg-dëgg waxam ji ak si kër su métti sii, dégg nga ko, ak faydu bi lim ci oote ak nit ñi di xam Yàlla lan la ñuy yëg ak lan la ñuy dund ak lan la ñu war a xam, ban façon xam-xam la Baye indi ci xam Yàlla googu noonu, lan la ko Yàlla may pour ñu mën koo jëriñoo.
Macha Allah. Aywa, mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha Allah rabbi, mën ngeen a jaar foofu. Bu ko defee bu ngeen ñëwee rek ñu jël leen incha Allah. Macha Allah. Léegi nag ñu ngi ci minutes yi mujj yi.
Alhamdulilah.
Ndax xam naa ne 17 minutes mooy war a des ci jotaay bi. Waaye nag émission bi heure bu ñëwee am actualité islam, dinañ ko ci dugal.
Dëgg la.
Xam nga ki ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho.
Cheikh Mbacke Sakho.
Kooku daal benn waay la bu yor as xam-xamam nee na. Waaye daal moom dafay modifier lool diine ji. Bokk na ci li nga xamoon ñun te jàngan ko mooy tusubaar.
Waaw.
Ñeent rakka la. Moom def na ko ñaar. Li nga xamoon mooy jigéen bu nekkee ci mbërëgëm du julli du woor. Waaye bu weeru koor wi jeexee day fay ay bori kooram. Moom nee na teewu koo julli teewu koo woor. Maanaam looy dénk ndaw ñiy déglu ñooñu muy dugg ci diine di ci wax lu bokkul ak loolu, te ñoom ñooy ëpp vie sax ñun ñi nga xam ne ñu ngi ndam na bi ci sunu diine ci beneen côté, looy dénk ñooñu, surtout maa ko xam ne nag njàngam demeewul noonu.
Dëgg la. Alhamdulilah Cheikh Malick, foofu dañ fay santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax Cheikh Ibrahima dafa wax ne bi shaari charia nuuru biin arubu salikina bi la shakkin wala rayabi. Mu ne yar naa suma taalibe ci leer chariatu ak ki li nga xamante mooy mbootam aqiqa. Ndax loolu rek, mu ne loolu rek ci laa yar suma taalibe. Dégg nga ko. Fu fekkee ne ñun ñu ngi ootewoo loolu wala tarixa boo mënti nekk, ndax Baye moo wax rek, waaye mboolem kilifa diine yar na loolu ci ay ñoñam. Ndax kenn mënut a yar nit ki te jaarale ko ci diine lislaam, kenn mënut a yar nit ki te tegoo ko ci sartab lislaam li nga xamante moom la fi Yàlla bàyyi ak yonent bi moom lañ bind ci téere yi. Waaye bu fekkee ne beneen individu yi jóg na indi influence am bëgg koo dugal ci suñu xel yi wala suñu xel doom yi wala ci société bi pour nit ñi yàqu, nañ dellu ci mbindam mag ñi, nañ dellu ci royukaayu mag ñi.
Mais est-ce que loolu jotul état ci jëm boppam ne ko arrêté?
Waaw, état bi mun na see jàpp. Waaye xam nga état, xam nga dañ ne l'état est laïque, la loi est laïque. Laïcité boobu moom moo indi problème bi yëpp. Ndax fu mu ne nii boo jógee yow dal si kawam, ñu ne dafa maanaam dañuy wax ne état dafay ànd ak diine ji, waaw dafa bàyyi yeneen nangam nangami nangam nangam. Waaye li nga xamante ni moom moo li nga xam ne moo gën a assuré état mooy wajur yi rek. Ñoom ñoo gën a assuré état, ñoom ñooy àdduna. Ndax doomu aadama mooy àdduna. Doomu aadama mooy àdduna. Ndax lu tax mu nekk àdduna mooy doomu aadama léppam Yàlla daf ko tënkal ci ay code yoo xam ne soo ko xamee rek Malick, wala ku koy dégg su ko déggee rek dina xam ne doomu aadama mooy jamaano. Te jamaano kenn waru koo saaga. Te jamono mooy Yàlla. Ndax jamaano ñu ngi ko tënk ci at. At bi ñu ngi ko tënk ci ay weer. Weer bi ñu ngi ko tënk ci ay bés. Bés bi ñu ngi ko tënk ci ay waxtu. Ndax at bi 10 weer la ak ñaar. Weer bi 30 fan la. Fan bi 24 heures la. Dégg nga ko.
Weer bi tamit 12 bés la. Bés bi 24 heures la. At bi 30 12 mois la. Te mois bi 30 jours la. Yooyu yëpp boo ko boolee daf lay jox 66, te 66 mooy Yàlla. Dégg nga wax ji?
Macha Allah, dégg
Ah, léegi nag 66 boobu mooy Yàlla, 6 ak 6 12 la, 12 1 la ak 2, 1 ak 2 3 la, mu jox la ismu, jox la sifa, jox la zaat. Mu ñetti feeñuwaay. Nga xam ne nit ko nekk dana am tur, dana am melo, dana am jëmm. Kon nag bu fekkee ne doomu aadama mooy xalifa Yàlla si kaw suuf, ndax Yàlla wax na ne inna xalaqnaa aadama ala surati fii, ala surati fii, bind naa aadama si sama melokaan, def ko muy xalifaam si kaw suuf. Kon xalifa Yàlla boobu noonu war na mën a xam ne moom moo représenté Yàlla ci kaw suuf. Kon képp koo xamante ne nii taxaw na di indi lu àndut ak diine, yow da ngay bokk ci ñooñu iblis, da ngay bokk ci ñooñu seytaane rek. Ndax iblis waxoon na Yàlla na ko yaa ngi may def iblis, yaa ngi may def li ma nekk, waaye may naa ñaan naa la nga may ma sa ñooñ fekk fu ñu nekk rek ma fekk leen fa. Waaye dafa fàtte, daf ne penku danaa fa dem, danaa dem xarfu, danaa dem ngopp, danaa dem ngoloom, waaye am na fu mu waxul. Ndax ba muy wax waxut kaw ak suuf. Moo tax ba ngay julli kaw ak suuf rek nga mën a yéeg di wàcc, ndax foofu amu fa place.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag bu ñuy yar suñ doom yi, nañ leen yar ci yarin bi nga xamante ni yarin boo xamante ni kenn du jiitu ci ñoom ku dul yar bi. Kenn dara du jiitu ci ñoom lu dul yar ba àdduna du leen mën a yàq.
Mën a yàq.
Kon nag loolu lañ mën a wax. Kilifa yi nañ gën a takkuwaat dëgër, ndax àdduna yàq na, xaw ma seytaane yàq na dëkk bi. Waaye seytaane du kenn koo xamante ni mooy comme ñi nga wax, comme mooy li nga wax ci ñoom. Ñooñ ñooy jël porte parole seytaane di influencer nit ñi, ndax jigéen bu nekk ci fóot nga naan ko mun naa julli nangam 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 nangam, di jéem a am na gis ñu am ñu leen gën a éeg rek ñoo fi nekk. Imam Assane Cissé ba mu fànnaawoo fii, ba mu amee fattu ci Yàlla, dafa wax bàyyi na ko nañ daani jumaa ji. Kooku xanaa moo gën a egg kii. Waaye bàyyi na ko déedéet, jumaa ji buñ ko daanee yow danaa dee, sa bàyyi dee, nga su jiite jaam ñi, te boo fi jógee ko ku soob Yàlla rek moom mooy jiite, mooy Cheikh Tidiane Aliou Cissé. Kon kooku tolluwaay bi mu tolloon di wax loolu, kon kii bu fa tolloon xawma lan la war a wax. Te Imam Assane moo gën a fonk l'islam, moo gën a fonk Kon Malick ñu leen ci
tarixa. Wallaay ndeysaan, wallaay. te bay na bay tool bu yaatu ci l'islam.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah. Léegi nag ñu ngi ci minute yu mujj, xam naa auditeurs yi bu ñu ñëwee rek ñu jëlee, am na ñuy woote ci sama téléphone.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nañ jaar ci 33 bi 910 15 80, 33 910 15 80.
Dëgg la, dëgg.
Boo doxal nag après ñu door a ñëw suñu téléphone incha Allah ñu dugal leen. Léegi tey lépp loo gis am na nag liñ ciy xaar ci résultat ci wàllu njariñ.
Dëgg la.
Ñu xool faydu bi ndaw ñi mu xaddami ku ci nekk di ci bay laaj wu am solo. Waaye nag ban njariñ lañuy xaar ci faydu bi?
Alhamdulilah.
Defar sunu yaram, defar sunu ruu, defar sunu lépp.
Alhamdulilah.
Ba nga xamante ne bi danañu wuutee ñooñu. Ndax man dama jàpp ne ñàkk am mag ñi moo tax nit sañ a toog di daganal lu Yàlla tere, mbaa ngay wax loo xam ne daanaka sax lu wuute lool la ak li lislaam jàngale.
lu wér, Tigi tigi. Cheikh Malick, njëriñal faydu sànq dama la bëbb la bëbb boo xam ne mu ngi mel ni boo koy misaal da ngay gis ne teel na boo xamante ni maanaam du ngàcc mukk. Ndaw bi koy root du sonn, baag bi du dagg, goj bi du dagg, baag bi du bënn, te fañ koy sotti tamit du fees. Nga xam ne yow jëriñ bi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Niass Yàlla jaar na ko ci loxoom pour mu jox la ko, bàyyi bay na waaram ba pare, dem na bañu fi nag. Ñuy màggal di ko topp di ko ziyaara pour jot suñuy ngëneel, pour Yàlla mën ñuy dolli ay ngëneel. Waaye nag njëriñ bi nga xamante ni doomu aadama moom la war a am si jëmmam, comme ni nga ko waxee, am ko ci ruuxam, dégg nga ko, am ko ci xol, ci xolam. Ndax ñett yi dafa nekk sirru ruuxu jismu xal moo fi nekk. Ba ci sirru bu muy doxee, njëriñ ba fa nekk itam, njëriñ bi nga ci war a am ci faydu mooy lépp say yëngatu ak say mbir yëpp na nekk ab dal. Dal googu nag moo la mën a eggale fi nga bëgg a egg. Ndax bàyyi li mu indi boo ci nekkee jërut xiiroo, jërut ŋaayoo. Ku fonkoon charia islam la moom bàyyi, ku fonkoon tariqa tijaan la. Wax na ne képp koo xamante ni balaa nga xam ne man tijaan la rek sama heure awraat jot. Kon kooku ku daloon la ba lali sukuraatam sax bi mu fay tëdd, mu ngi def wirdu laazimam. Dégg nga ko, mu ngi def ay wirdu laazimam. Ku fonkoon waxtu yi la, musta tardé waxtu. Nettali nañ sax ne benn bés rek la bàyyi demul tardé, xaw a tardé wasifa. Riwaay bi ma dégg, te loolu jafe-jafe Sénégal la woon. Senghor moo amoon problème ak France, mooy xaalis boo xamante ni la bu nga ko war a jox waa France, te bu ko joxul waa France ñun Sénégal dañu am problème.
Mu dugg fu nekk, waaye fu mu dem rek gars yi gantal ko. Mujj gi benn waaye ne ko est-ce que doo dem, benn góor ne ko dama nga seeti Cheikh Ibrahima Niass nga laajte ko ba xam ndax mën na laa dimbale. Xaalis bu takkoon sax ay millions, ay milliards la lay wax. Bi mu ñëwee fii ci Baye, yónni fi ay, moo ñëwal boppam. Baye ne ko bu timis jotee nga yónni fi ay ndaw. Keroog Cheikh Tidiane mi nga xam ne rahmatullah alayhi, xalifa bi génn àddina balaa Cheikh Mahi, mooy Cheikh Tidiane Niass, Papa Cheikh moo nettali, mu ne keroog bi timis bi maasee rek la Senghor yónni 4x4 bi ñëw, oto bi ñëw.
Papa Cheikh.
Mu ne Baye wax leen ne dem leen ngeen indi ëmb yi nekk ci ginnaaw, ngeen eb ko ci oto bi. Te Papa Cheikh nee na xamuñ ëmb lan la. Papa Cheikh nee na keroog bi muy yëkkati ëmb bi xaalis ba si nekk waddee, mu ne dollar moo wadd. Mu ne dollar moo wadd, te mu ne benn dollar bu nekk mun naa rendi ginaar. Dégg nga ko, nga dégg ci ne kon Cheikh Ibrahima nekk na koo xamante ni ku fonkoon ay tarixa bi la, ku fonkoon diin l'islam la, ku doon dimbalante ak nit ñi la. Waaye njëriñ bi nga xamante ni maam doomu aadama war na ko am ci lépp lu mu nekk nag, mooy nga mën a jëriñ sa bopp, mën a jëriñ tamit jaam Yàlla yi, mën a jëriñ bindeef Yàlla yi ci sa kàddu, mën a jëriñ ci sa jëf, mën a jëriñ tamit ci sa dégg.
Macha Allah.
Loolu mooy bénéfice bi nga xamante ni moom lañ mën a jëlee ci Mawlana Cheikh Ibrahima. Ndax amul kenn koo xamante ni benn doomu baay boo xam ne mooy ñëw wala sëtu baay ñu ne moo assuré sa dépense, assuré la sa kër, assuré nangam. Ñoom sax ay taalibe baay lañ, dañuy góorgóorlu pour jot càkkuteef ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Kon ñun buñ ci nekkee dañoo war a xam liñ bëgg, xam li ñuy topp lan la. Njëriñ bi bu ñëwee ñeexal ñu, ñun njëriñ boobu tamit mën a ñeexal ñeneen.
Macha Allah.
Dégg nga ko, lépp loo gis rek njëriñ moo tax nga nekk ci, te njëriñal Baay Ñas ci taalibe bi mooy yokkute àdduna, yokkute àllaaxira.
Ndeysaan.
Ndax Baay wax ne na garanti wu ma kenn àjjana. Képp koo xamante ni da ngaa nekk sama ron rek, da nga war a jëfee li Yàlla bëgg, bàyyi li nga xam ne Yàlla daf koo tere. Kon ñii wax loolu damay sant Yàlla ba xam ne xawoon naa jaaxle su ma ko déggee ci ki nga xamante ni dama ne Baay la bëgg. Waaye képp koo xam ne ci Baay la bëgg, doo wax luy yàq diine, doo wax luy yàq kër diine yi, doo wax kilifa yi lu ñaaw, doo yàq tariixa bi.
Macha Allah.
Déedéet, boo gisee ku baax da nga koy bëgg, soo gisee ku mel ni Malick da nga koy bëgg, soo gisee ku niroog Malick sax da nga koy bëgg. Ndax Baay waxoon na ne bët bi may xool doomu aadama, kenn du ko xool doomu aadama di ko bañ. Damaa xamul nag ban bët la. Ñu bëri fii ne ko lu leen neex, waaye damay gis ne Baay lu mu bëgg a wax foofu rek mooy jëmmi Muhammad yi rek, nga xam ne si la Yàlla bindee ñëpp. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ana bi nuurillahi wal mu'minuuna minni. Xam naa yaakaar naa fa la Baay taxaw, donte sama xaatir loolu la ma may, donte waxul sax, waaye am naa yaakaar ne fa la taxaw ndax bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye njëriñ bi daal mooy bëgg Yàlla ak Yonent bi, bëgg mboolem ko Yàlla bind, bëgg mboolem lu Yàlla bind itam, gërëm li Yàlla def ci àdduna, xam ne si cooro ñu la ko def. Yaakaar ne njëriñ boobu moo jiitu ci xolu doomu aadama bi bëgg a jëriñu ci nga xam ne mooy péeb Yàlla ba, te njëriñ boobu noonu moom la ñu ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, Cheikh Malick.
Macha Allah, muy mel ni 8 minutes moo ñu dese ci jotaay bi, ndax 55 la ñu war a yëkkati.
Tegi.
Kon bu dee téléphone bi dafa am jafe-jafe rek, mën ngeen def 77 252 75 53.
Tegi.
Bu téléphone bi baaxee itam 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi.
Tegi.
Ni nga ko waxee am na solo, muy mel ni déglu nañ tey kon thème bu am solo.
Alhamdulillah.
Waaye itam waxtaan bu am solo boo xam ne njariñ liñ ci doon séentu dajee nañu ak moom ci lu ko ëpp.
Alhamdulillah.
Waaye tey ana looy dénk ndaw ñi nga xam ne, wala boog balaa ndénkaane bi, kuy dund faydu, lan mooy màndargaam, ñu koy xàmmewee? Ndax dañ koy xàmmee ci bu ndagar wala amee, yow yaa fay jiitu, yow yaa koy organiser. Su conférence amee nga ne noonu man suma yaram bi dafa diis, mënu maa dem ci conférence ba. Ban différence la ki dund faydu am ak ki nga xamante ne bii mu ngi dund saayir bi, te jàpp naa ne waruñoo yem?
Dëgg la, Cheikh Malick. Yaakaar naa yow liggéey bi ngay liggéey nii, ki ko liggéeyut munoo bokk ak moom.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ndax sa liggéey wi car macha Allah dafa am lu muy laaj. Li muy laaj mooy am na àq yoo xamante ni war nga ko mën a jox, ak yelleef yoo xamante ni maanaam war nga ko mën a jox. Dégg nga ko? Kon ku ci nekk rek boo nekkee ci faydu, bëgg a liggéeyal faydu, dafa am loo xam ne faydu moom la bëgg, dafa am moo xam ne faydu moom la laaj. Faydu nag dafa nekk loo xam ne tey buñ ko doon misaalaat ci beneen côté, doj la boo xam ne dafa taxaw. Maanaam ci côté boobu, maanaam yow boo dalee si kawam yaay gaañu, su dalee sa kaw yaa nga xam ne yow yaay gaañu.
Wallaay ndeysaan.
Soo tegee fi nga war a teg, faydu moo lay wuy si. Soo tegul fi nga war a teg, faydu moom du la uy si.
Macha Allah.
Dégg nga ko? Ndax Baay pays Baay Ñas bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Amul taxaw, Amul tànk ginnaaw. Soo taxawee sax li nga jot a am dañ koy jël jox ko keneen. Mag ñi noonu la ñuy doxee. Boo nekkee ci mbir, nekk ci bëgg cee nekk kadar, da ngay def lu tax nga doon kadar. Maa bilaay nett nañ ne baay bi muy doon ndaw, da daan dem si jàkk yi sax di julli, di maa bilaay di ko aaye, di ko daan xale du nangam nangam nangam. Waaye boobu rek mu ngi bëgg a wax nit ñi ne dafa nar a nekk aji koo xam ne dafa war a dimbali umma islam bi, dafa war a nekk koo xamante ni roykaay la war a doon. Ndax taalibe Baay fu mu nekk wala muqaddam Baay laa fu mu nekk rek, drapeau Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom nga nar a yëkkati, moom nga yore, war koo tàllal si kaw, nit ñi mën koy gis. Kon waroo dugg ci loo xam ne maanaam dañuy wax ne kii de taalibe Cheikh Ahmadou Bamba bi moo ko def. Après boo fa ëlbatikoo di oote ne yow taalibe Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba ga, te yow doo ko, parce que yow yaa ngi def lu uuteeg Cheikh Ahmadou Bamba li nga xam ne moom lay def. Waaw, nekkul ne fi nga egg rek fa la nit ñi egg, waaye léeg-léeg il faut nga wàcc mën a ànd ak nit ñi si jamaano, mën a ànd ak nit ñi si lépp pour nga mën a doxal say mbir. Kon nag faydu dafa fiir fiir boo xam ne àndut ak dara. Soo si bëggee boole dara, moom faydu danay bàyyi dem ànd ak ki nga xamante ni boole ko ak dara. Kon daal li ma bëgg a wax mooy li bàyyi wax rek bi shari shari noonu rum biin rubu salikina bila sakkin wala raybi, si leeru shariatu ak mbootam aqiqa si laayar suma taalibe. Bu fekkee nag ne yaa ngi dund leer ak leer sharia boobu, war ngaa mën a bàyyi li sharia aaye, def li sharia santaane. Su fekkee ne yaa ngi dund leer sharia boobu, lépp loo xamante ni jullit da koy def waroo ko, da koy waru koo def rek, yow waroo ko def ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahima, ndax bàyyi buntu boobu da cee taxaw. Ndax kuy ooyee Cheikh al Islam kooku yarekat bu mag la. Léegi nag si mbootu aqiqa nag nga war see dund ak jaami yàlla yi. Su bu ngeen fa tollooyee, su fekkee ne tëju ngeen, ngeen war a waxtaan li ngeen war a waxtaanee mooy mbóoti, mooy nga xamante ni xam-xam bu set bi nga xamante ni mooy secret bi nga xamante ni moom la bàyyi dugg si dënn góor yàlla yi. Secret boobu nga xam ne naar yi moom lañu ut si Sénégal, secret boobu nga xamante ni awsa yi moom lañu ut si Sénégal, nga xam ne jàng nañ waaye fekk nga ci téere yi. Yaakaar naa loolu boo ko boolee léegi nag il faut nga tegu ci raay bi, tegu fi nga war tegu, mel ni nga war a mel, bëgg ñëpp nag. Bul bañ tijaan, bul bañ murit bi, bul bañ kenn ku si nekk rek, nangul ko wàcc ko, nangul ko wàcc waayam. Ndax boo xamee yàlla ba pare, si nga war a xam, si nga war a mën a ràññee, si nga mën a tollale, si nga war a mën a muñ, si nga war a mën a xam ku nekk kan mooy kan, kan mooy kan, kan mooy kan. Mais bés bu nga xam ne taxaw nga yaa ngi wax ne kii bëgguma ko, kii laa bëgg rek, yow yaa ngi gis ñaari mbir yoo xam ne bokku, te yaa ngi war a ne yow des ngaa egg ci yàlla.
Macha Allah.
Moo tax baa daan wax ne xàmme mu ko ma bëgg ak ku ma bañ. Ñëpp a eme moom ci yàlla.
Macha Allah.
Sa Malick.
Muy mel ni ñu ngi war a dëgmal tey ba am na ñoo xam ne xëy nañu dem, am na ñuy gont, am na ñoo xam ne suba lañuy dem.
Dëgg la.
Ana loo leen di dénk ci bis yu mel noonu? Bañ fa demee, yan sens lañ ci war a profité? Waaye nag boo xoolee itam dañ ci gis benn Cheikh Niass wala Modou Dieng boo xam ne moom rendez-vous la fa am pour war caa daje ak goneem. Loolu leen di dénk ci góor yàlla yi bis yi liggéey ba toll foofu noonu, nit ko war fa dem, lan moo ko war a yóbbu?
Tegi Cheikh Malick, Taïba comme ni nga ko waxee rek, comme mu ngi mel ni waa ji, man chaque jour su may wax damay bëgg ñëpp ñuy déglu rek ñu gis seen bopp. Comme ni nga waxee ne yaa ngi dem Touba, wala yaa ngi dem Tivaouane, wala yaa ngi dem Porokhane, comme noonu nga war a waxee ne maa ngi dem Taïba. Maanaam booy jëm ci place wala yàlla boobu si gàttal rek, am na loo war a li war a jiitu mooy innamal a'maalu binniyaati.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla ina lay fay. Atta gannaaw sax buñ la ko génneloo sadaxa, boo tegee paaka bi it boo énewu tamit amul benn sens. Waaye éne bi rek moom moo am solo. Éne bi nga war a am bi ngay dem Taïba mooy lan? Mooy ma dem màggali juddu Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, waaye tamit maa ngi dem di ziyaare wàllu yàlla boo xam ne di place bi nga xam ne fa la juddoo, maa ngi dem di ko ziyaara. Ndax borom xam-xam nee ne ziyaara mooy ziyaada, ziyaara mooy dooleeku. Boo ziyaara, ziyaara bi day ñëw dooleeku, day firi dooleeku ci yow pour nga mën a jot say càkkutéef, pour nga mën a jege jegelu yàlla ba jege ko, pour nga mën a ñaan yàlla say soxla ba yàlla fajal la ko. Waaye loolu gën naa baax nga dem foofu noonu di fa indi beneen tànk boo xam ne bokkut ak beneen tànk bi lay yëkkati. Waaye nga fay boo moytuwul yow doo fa jëriñoo, waaye da nga fay mujj, da nga fay mujj yàqoo. Ba pare ku la jege sax day mujj yàqu. Te nekk na dëkk boo xam ne wax dëgg yàlla dëkk bu màgg la, dëkk boo xamante ni dëkk buñ defar la, dëkk boo am barke la. Dégg waxuma dem fa sax, mais am yéene dem fa rek, yàlla mën na laa dimbali ci yu baree baree bare bari. Waaye à travers kan? À travers Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom la yàlla jël teg ko ci loxoom, comme ni mu tegee góor yàlla bu nekk tamit ci mayam, ak nu mu sàncalu dëkk ku nekk tamit, wala ku nekk ak fa mu fàkk ne fa ngay juddoo, ak nu mu ko mayee ñu noonu la ko mayee. Ndax loolu la yàlla bëgg. Foofu nag boo fay dem Cheikh Malick, war ngaa mën a fasaale sa mboolem soxla yóbbaale ko, Ragal fa def lenn loo xamante ni maanaam dalay indi benn jafe-jafe sa diggante ak sa borom, wala sa diggante ak Mawlana Cheikh Ibrahima nga xam ne ëllëg mun ngeen koo layoo. Wallaay ndeysaan.
Yegg si nañ sënkëm nag fu ñuy yëkkatee jotaay bi.
Alhamdulilah.
Am nañ pencum lislaam bu riche, macha allah.
Alhamdulilah.
Waaye jàppal ne amal nga ñu boru 40 minutes.
Incha allah.
Xam naa émission bii ñëwaat.
Ndeysaan.
Danañ xool bor bi noonu ñu koy fayee.
Incha allah, incha allah taala.
Ana yan kàddu ngay tàggatoo ak mbokk auditeurs yi?
Alhamdulilah, Cheikh Malick, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julliwaat ci yonent bi comme ni ñu ko defee, di gërëm ñaari xalifaam yooyu nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane ak Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñu ngi passagé, ñu ngi nuyu, xam naa suñu waajur bu jigéen mu ngi ñuy déglu. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla bàyyi ko fi, Yàlla Yàlla yàggal ko suñ kanam bi jaar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm, di ñaanal tamit sama mag bu góor nga xam ne colonel la fii ci Kaolack. Ñu ngi koy ziyaara, di ko nuyu, Cheikh Tidiane Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ay mbiram, Yàlla aar ko, sàmm ko. Di nuyu mboole mbokku taalibe yi nga xam ne ñu ngi nekk Kër Socé, ñu ngi leen di bëggee bu baax. Suñu soppee yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wàcce seen wàcc, waaye di leen ñaanal Yàlla, di leen ñaanal ci weeru rajab bi, lépp lu ci waaye bëgg ci lu baax rek, Yàlla Yàlla defal la ko bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal suñu soxna itam, soxna Aysatu, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ko tawfeex, dafa ko taysi, dafa ko fatul akbar. Di nuyu suñu jaatigi fii si dëkk bi mooy Laasi mi nga xamante ni Yàlla moo ñu boole depuis 2014 ba léegi, ñu ngi ànd ànd boo xam ne mosul ñaaw, mu ngi rafet. Ñu bokk nekk ci daara bi fii, daara alxelmu imaam alxamal mi nga xamante ni ci liggéey boobu lañ nekk, di dëdmal programme bi nga xam ne ñu ngi ko war a def le 8 bii ñëw, incha allah.
Waaw, mooy danañ ci ñëwaat, mooy kii bi annonce bi ñëw na fi.
Annonce bi ñëw na, incha allah. Dégg nga, ñu ngi koy ñaanal Yàlla tamit, Yàlla dafa ko ci tawféex, Yàlla dafa ko ci taysi, dafa ko ci fatu akbar. Rajo bi itam ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla na Yàlla yëkkati rajo bi, yëkkati ko ba àdduna bi yëpp gis ko. Yàlla na bokk ci rajo yi nga xamante ni dañ leen international lay doon, te yow Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barki yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barki Cheikh Ahmad Tidiane, ci barki Mawlana Cheikh Ibrahima, ci barki weeru rajab biñ nekk nii ak ci bisu tey bi ñuy dëdmal. Ñu ngi ñaanal Cheikh Malick moom itam, moom présentateur bi, wax dëgg Yàlla, Yàlla Yàlla dëgëral la, Yàlla yàggal la fi lool, ndax imam Cheikh Tidiane day wax mu ne gudd fan, fan dafa gàtt, mu ne at moo jar a ñaan. Mu ne booy ñaan Yàlla da nga koy ñaan at yu bëri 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 yoo xamante ni téeméeri at lay doon, yoo xam ne tey lay tàmbali si saasa. Waaw, mu ànd ak wërsëg ak ubbeeku ak fathu ak wér. Waaw, benn mag danaa wax ne boo fi yàggee rek, lu ñëw rek da nga ci mos. Waaw, ñu ngi ñaanal tamit suñu jaate gi Souleymane Touré ak soxnaam sa Seda Bintu, ñoom tamit ñu baax lañ. Ñu ngi ñaanal tamit suñu yaay fii, yaay Laasi ak ñoom Sidi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di ànd ak di nuyu ki ma àndal léegi si bunt bi mooy Cheikh Tidiane. Di nuyu daal, su ma bëggee lim daal danaa juum, waaye si gàttal daal rajo bi moom laa mën a mujjee di ñaanal suñu sëriñ si soxo baay tamit, Yàlla Yàlla yàggal ko, wéral ko bi jaar Rasulullaay. Waaye rajo bi daal li ma bëgg, temps bi gàtt na gàttul, temps dafa cher, 2 heures de temps, une heure de temps sax waxtu la, ay mun na weccee ko ay at, ndax rajo bi fu mu egg sama baat bi eggu fa, émission fu mu egg sama baat bi eggu fa. Te nee naa rajo bii moo ñu njëkk a, bu fekkee ne invitation am na ci rajo bii, mooy njëlbéen rajo boo xam ne ñëw na suñ dund. Moo tax sànq bi nga ma waxee ne ma muqaddima ci ruu ëdëb, bëgguma wax lu ma neex wala wax sama bànneexu bakkan ci loo xamante ni ku ko dégg da ngay yeb lu bàyyi si ñun. Moo tax ñu gàtt, moo tax ñu gàntañ lu ko. Waaye daal ñu ngi ñaanal waa Lat FM yëpp, Yàlla Yàlla def fi jàmm, Yàlla Yàlla bàyyi fi jàmm, Yàlla Yàlla saxal fi li nga xamante ni moom mooy jàmm, Yàlla Yàlla wàcce fi naataange, wàcce fi wërsëg ci jaar ak ci baatin. Kon Cheikh Malick daal kontaan nañ ñun tamit bu baax, ndax yéen togg ngeen ñu jëf itam, ndax yéen a ñuy wax ne nañ gën a góorgóorlu, yéen tamit yéen a ñuy wax ne nañ gën a ut xam-xam, yéen a ñuy wax, yéen a ñuy wax. Kon ñëpp kontaan nañ ci émission bi, te ñu ngi jéggalu bu baax. Xam nañ ne lépp lu fi baax rek ñu xam ne ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la, ndax lépp loo xam ne dangi dangi na rek ci jëmuy xeebu yi la. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal la jàmm Cheikh Malick. Kontaan nañ bu baax, gërëm nañ, ñu ngi am mbégte bu baax ci yow. Yàlla na Yàlla def tawfeex. Alhamdulilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu sant ko gërëm ko. Dégg ngeen sunu gan mooy imam Birame Ndiaye, nekk borom xam-xam, andi woon na thème bu am solo. Incha allah rabbi, xanaa waxtu gàtt rek, di jégalu itam ñu doon woote ci sama téléphone, ndax doon naa décroché mais du ma dégg après rajo bi, ma xam ne may bañ a dugal kooku te xaw ma nu mu tëddee. Kon mu ngi noonu, lii leen leen andiloon, jox leen di daje bii di ñëw incha allah ajuma. Incha allah boobu dañuy toppaat rajo bi rek, ñu waxtaanee waat góor Yàlla gu am solo lay doon.
Di jaajëfal Alaaji Mamadou Daaba mu nekkoon ci technique bi. Buñ ci bàyyi ko imaam Kane dina ñëw, Oustaz Ahmed Kane, bu ko defee mu ñëw waxtaan ak ñun ci émission Xam sa diine. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ci ndigalu Thierno Omar Diop di xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué, daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ci bis bu rëy bi, bis bu màgg bi, muy màggal gi nga xamante ni bi njabootu Thierno Siré Diop ñi ngi koy amal. Bis bi kañ la? Samedi le 15 février 2025. Programme bi nii lay tëddee: bu 9h jotee danañu jàng kaamilu alxuraan, ñaan ci réew mi jàmm. Waaye nag bu ñu demee ba 14h danañu def li nga xamante ni bii moom mooy jullik tusubaar gi. Buñ ca noppee andi li nga xamante ni bii moom mooy bernde yi. Bu 17h jotee ñu ñëw ak yéen ci conférence bu am solo. Ay ku ko tardé bii conférence, danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu am solo. Waaye nag tem ba tem ba jara xaar. Kon nag mbokk yi, ma fàttali leen bés bi: samedi le 15 février 2025. Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem, chef religieux yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir Latmingué. Bokk na ci ñoom Serigne Thierno Sall mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ku wax Cheikh Ahmadou Bamba xam nu mu bokkee woon ak Seydil Hadji Malick, te mbokk googu ba tey ñu ngi koy dundal fii ci dëkk bi. Di ci woo muxaddam bi nga xamante ni moom la ñuy wax Omar Lo, nekkal fi Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass. Di ci woo Serigne Cheikh Kunta, nekkal fi njabootu Xaadriya fii ci Latmingué. Di ci woo Thierno Abdourahmane Sow moo fi nekkal Digaan. Di ci woo daayira Ahlu Taqwa bu Latmingué. Ñu ngi ci woo ressortissant bu Latmingué, maanaam taalibe yi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye nag bés bi ñu ngi ciy woo ki nga xamante ne bi moom mooy borom dëkk di Sambalaay Jóob. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bii moom mooy meeru dëkk bi di alaaji docteur Macoumba Diouf. Bis bi nag ñu ngi ko darajaale alaaji Gëreen Njaay, nekk wëllëre ci Serigne Thierno Siré Diop. Képp ku ci bëgg yeneen renseignement yu gën a leer, kaay ma jox la numéro Thierno Omar Diop. Da ngay def 77 651 06 42, mbaa nga woo Ñaawut Diouf ci 77 378 19 91. Mbokk yi, programme baa ngi noonu. Kañ la? Samedi le 15 février 2025. Famille Thierno Omar Diop di ci woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu, rawatina waa France. Famille Thierno Omar Diop ñu ngi leen ci woo ndax bis bi seen bis la. Mbokk yi, képp ku dégg lii rek mooy sa woote. Daayira Ahlu Taqwa ak famille Thierno Siré Diop ñooy ñaanal Serigne Thierno Omar Diop mi nekk ci xilaafa gi te mate ko sëkk, suñu borom guddal fanam lool.
يا بن له الغبن في بيع وفي سلام.
لنا مولاي صل وسلم دائما.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26.
Wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.